Muuru muuru si mu ñëw fa des sa ginnaaw la, waaye noonu la yow yaa moom sala, waaye doo ci lekk, doo ci naan, doo ci def dara. Gardien nga ci, gardien. Waaw, gardien nga ci. Waaw, te nag lii moo la ci fekk nag, lii moo la ci fekk sawar. Yàlla lii mooy la nga doon denc, mu ngi nii. Haazaa maa kanaztum, lii mooy li ngeen doon denc, mu ngi nii. Laa nu ñeel na seen bopp tey, fa soo kon mos leen. Maa kuntum la ngeen tak si noonu taknizuuna di ko denc, mu ngi nii, pay gaa ngi nii. Yal na Yàlla mosal ñu dara. Waaw daal, wala dimbale daal, xeet ko daal si lu baax daal. Yonent bi ne ñaar moo mata, laa xasada illa fi isnayn. Xasada ba kiñaan, waaye ñeetaan lay firi. Yonent bi ne ñaar ñoo mata ñee. Ñu ne ko yaa Rasulullahi, mu ne ki am xam-xam di si laay biri doomu aadama yi si xam-xam bi, ak ki am alal di si dimbali doomu aadama yi si alalam. Ñaar ñoo ñoo mat a ñee, ñoo mat a ñee, waaye ku lu ñëw war jot a ñee, jot a ñee. Ñoom dong moo war a ñee. Waaw, ndax la ñuy nekk lu baax, ku soñoon man ko ak wala nga di ko def. Yàlla inna iddata shuhuuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah. Yàlla inna iddata shuhuuri, naka limu weer yi muy at. Inda la fa Yàlla 12 shahran, 12 weer la ñaari, 12 mois. Fi kitaabillahi, téere Yàlla bi, lawhul mahfuus. 12 mois mooy at. At nag wax nañu mooy 365 jours. Ah, bu fekkee jant bi la, jant bi la, jant bi mooy 365 jours. Ah, tabaarkalla, tabaarkalla. Ndax jant bi ak weer bokkuñu, bokkuñu. Ndax ñoom ñaar boo seetee, dinañu ba rawante ñoom ñaar seen distance 10 fan ak 11 ba 15 fan. Léeg-léeg nga dem weeru tubaab nekk 12, 31. 31. Léeg-léeg bi nekk 30. Weeru olof léeg mu nekk 29. Noonu si noonu yu tur yooyu la ñuy ëppalante léeg-léeg.
Muy 12 6.
Waaw.
12 et 6.
Mu ngoog, noonu lay génn, noonu lay génn. Noonu lay tëddee. Noonu lay tëddee. Kon de dem ba noonu doon na ko ëppee noonu. Mooy yow moom, muy yawmal xalaqal samaawaati wal ardi, mooy bis ba Yàlla bind asamaan ak suuf, si 12 weer la ko bind. Arbaxatan, am na ñeenti weer ci 12 weer, xurum yuy ormal, muy diggu tabaski, tabaski, tamxarit, aw digg. Ñu ko tuddee rajab. Ñeenti weer dañuy ormal. 12 mois yi, ñeenti weer dañuy ormal. Kenn waruñu si xeex. Waruñu leen njëkk attaqué kenn xeex. Nee na saale googu wala ormal. Diiru muy jaamu ga, mu xayyim ko sax ga. Falaa taslimu, bu leen tooñ fii si ñeenti weer yooyu, anfusakum, seen bopp, ba si gaaral bàkkaar. Ndax kat am ci bàkkaar garaaw na. Am bàkkaar si ñeenti weer yooyu, Yàlla a'zamu wisran. Bokkut ak nga am bàkkaar si yeneen weer yi. Muy digg tabaski, tamxarit, rajab. Waaw, dafay digg. Ñeenti weer yooyu, nee na bàkkaar ba moo gën a màgg yeneen bis bàkkaar yi. Yàlla wa qaatiluu, na ngeen xeex ak musrikiina, yéefar, kaafatan, mboolem weer yëpp, kamaa yuqaatilu, comme ni ñu xeex ak yéen, kaafatan, mboolem weer yëpp.
Wa'lamu, na ngeen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, ma'al muttaqin, ànd way ragal ña si ndimbal. Innama nasi'u, yëgal ne kay yéexe, yéexe ba sa weeru mujj wa. Siyaada ndollent la fi kufrin ci weddi. Yudillu dina sànk bii jot la si na gaa yi xam ne kafar weddi nañu. Wa yuhilluunahu, yéen ko yéexe ama at. Wa yuharrimu, dañ ko araamal ama at. Duñu watti oo ngir mu dëppoo. Ñoo ko yéexale noonu. Ene muy lim maa la xarama araamal nag laahu Yàlla. Yàlla na weer yi araamal na ko. Yàlla bu leen si dolli araamal ga lenn, bu leen si wàññi lenn. Fa yuhillu ngeen araamal, ngeen daganal maa la xarama xaraamal nag laahu Yàlla. Zuyyina taaraleef na lahum ñeel suul ahmaali seen ñaaw jëf. Wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal xawma nit kaafiriin ñi way weddi. Aaya bi wàcc si keroog xare Tabuk. Aaya bi metti na keroog. Tàngaay bi metti, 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 metti keroog. Metti na keroog. Metti trop. Distance bi sore na. Ndax digg bi Madina rek, distance bi bu sore sore la. Keroog Seydina Ousmane moo waajal xare bi. Joxe na 10,000 jamono yooyu. Teg si 10,000 dinaar. Joxe 900 giléem, 100 fas ak la ca waaj, la sa aju. Muy teg gaag, loolu lépp lu aju si waruwaay rek, Ousmane teg na ko ci. Abubakar indi keroog 4000. Omar indi genn wàllu alalam. Abdullah ibn Awf indi 100 urxiya. Abbas indi alalam lépp. Jigéen ñi si des, ñoom tamit indi leen. Gaa yi tekki seen takkaay. Amuñu xaalis, waaye am nañu takkaay. Songu armoire yi. Ku am takkaay xaalis yóbbu. Ku am wurus yóbbu. Ku am tise bu rafet nga yóbbu. Waaw, loolu la yéen wax. Waaw, ñëpp ñu joxe. Ñëpp joxe ndeysaan. Xare bu metti na keroog ndeysaan. Yàlla na yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi gëm ngeen. Maa lakum, lan moo leen ñeel, izaa qiila, nde waxee lakum ñeel infiru, infiru, bëbb leen, jëm daw fi sabilillah, yoonu Yàlla, izaa xiltum, ngeen diis diis lu bañ a dem bay jihaad. Aara jëm suuf, aara di ndax da ngeen a gërëm, bi àddina du àddina gii ak bànneexam. Mina aaxira ci dund alaxira, ndax dund àddina dafa leen gën a dund alaxira. Fa maa mataa'ul hayaati dunya, de dund àddina gii, fil aaxirati wàllu dund alaxira, illaa qaliil, lu néew lu amul solo de. Illaa tanfiru, fekk ne génn, fekkee génn leen ànd ak yonent bi xeexi, yu'azzibkum, dina mbugal leen laahu Yàlla, azaaban mbugal, wa yastabdil, dina remplacer xawma nit, xayrakum ñu dul yéen, wala tadurruhu, te du mun leen ko lor si dara, say si dara de. Moo ngi dimbali, Yàlla dimbale ko. Wallaahu Yàlla xadiiru aji attan la ala kulli si lépp lu mën a doon. Illaa tansuruhu, fekkee dimbalewu leen ko, fekkee dimbalewu leen yonent bi, faqad nasarahu, wallaahi dimbale na Yàlla, hiina axrajahu, jamono wax ne génne ngeen ko muy Makka. Ne boo ngi dimbali Yàlla dimbale na ko keroog ba nga génne Makka. Allazina gaa yi nag kafaru weddi nañu. Tey ba ngeen diisoo, ngeen ne nañ ko rey, ngeen nañ ko tëj, ngeen nañ ko dàq mu génn dëkk bi. Keroog yonent bi ne saani isnayni iz humaa fil xaar. Keroog bi nga xamee ñu ngi génn, Seydina Abubakar radiyallahu anhu ma ngay daw di wër yonent bi. Maa ngi ne izaa mittu fa ana rajulun waahidun wa in mitta anta ahlaka al ummatu wa diin. Abubakar mu ngi yor nosu giléem gi di war daw di wër yonent bi, ñuy dem. Ma ne ko wallaahi, izaa mittu, ndeen dee na man Abubakar, fa ana rajulun waahid, man kenn laa, wàññiwul dara. Wa in mitta, fekkee dee nga yow yonent anta yow, halakatil ummatu wa diin, diina yem fi, diina, nit ñi alku, diina yem fi. Ndax yore mission. Boo alkoo diina yem fi, nit ñëpp alku. Man na su ma dee, du wàññiwul dara, naa dee man bàyyi la fi. Yàlla na ko laa tahzan inna Allaha maana. Bul jàq yow Abubakar. Yow Abubakar bul jàq. Ndax boobu yaakaaroon na dañuy rey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi dem.
Te gaa yi leen dab si. Nee na keroog Abubakar, Yonent bi ngi ñaan, di ñaan ndeysaan ba kaala gi wadd. Abubakar jël kaala gi tegaat ci mbagg bi, tegaat ci mbagg bi ndeysaan. Rek ndeysaan Yonent bi ñaan. Abubakar keroog ñee na Yonent bi trop, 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 trop. Yi moo tax Yàlla ne zaani fàttali zaani isnayni, fàttali ko ñaareelu ñaar ña. Moo tax waxkat yi de, Yonent bi jël fukki premier ñaar, Abubakar jël fukki deuxième ak ñaar. Moo ñaareelu ñaar. Yonent bi moo njëkk a dugg ci lislaam. Abubakar mooy deuxième. Yonent bi moo njëkk génn Makka. Abubakar mooy deuxième ko ci topp. Abubakar, Yonent bi njëkk a dugg ci xunti ma. Abubakar mooy deuxième. Yonent bu njëkk a dugg Madina, yi Abubakar mooy deuxième. Yonent bi keroog bi mu faatoo, jàgg ñu ko teg, jàgg ñu ko teg, Yonent bi mun lañ si njëkk a tëral. Abubakar mooy deuxième ko ci teg robe la. Foofu ñu ko teg mooy néeg yaay Aysa. Yonent bi la fi njëkk a denc. Abubakar mooy deuxième bi. Abubakar di waaj a génn àddina, mu ne ñu ne ko Abubakar fu jee suul? Mu ne su ma fa jógee da ngeen ma waajal, sang ma, jullee ma, ngeen dem ba ci kanam borom rawdu bi, ngeen ne ko yaa Muhammad, sab xarit a ngoo. Su buntu bi ubbeekoo, rob leen ma si biir. Bu buntu bi ubbeekuwul, yóbbu leen ma sët Baqiya, fa nit ñi rob nit ñi nga yóbbu fa. Abubakar faatu, gaa yi sang ko, jullee ko, teg ko si jàgg, ñëw ba si bunt bi, bunt baa ngi tëje de, ñu teg ko si bunt bi ne ko yaa Rasulullahi, sab xarit a ngoo, rek sële bi fetax, sële bi fetax nag ngay ubbee ko. Ñu rob Abubakar, Yonent baa ngi nii, Abubakar a ngi nii. Kon kooku moo jël fukki deuxième ak ñaar. Ah, wax dëgg Yàlla, tabaarkalla, tabaarkalla. Day jël alalam, day jël si alal Abubakar, def lu ko neex, lu ko tàggu. Lu ko neex la jël si alal Abubakar, def ko ci. Te Abubakar du ko wax dara. Ah? Kon lay ndeysaan. Seen ànd dafa àgg, seen ànd dafa yàgg. À l'âge de 18 ans lañ ànd. 18 ans. Boo Yonent baa ngi 20 ans, Abubakar am 18 ans. Boobu yónnee guñ ko. Yónnee guñ ko. Dañu leen a yónni ñuy ànd ak waa Quraysh dem Quraysh, dem marché Sam. Fi seen ànd commencé. Ñuy dem marché Sam, ñu ñëw ba jub benn dëkk. Ñu wàcc. Bi ñu wàccee am na benn garab, ñenn garab yi nii garabu déem la. Bi ñu sippee, Yonent bi dem toog ci garab, dem toog ci kër ga. Abubakar ne xaaral ma dem ci kër gi ñaan fa ndox. Ba mu demee fekk benn làbbe. Làbbe ba mu ngay xool, ñaan ñaan ndox. Mu ne ko, mu ne ñu ne la àndal. Làbbe ne ko waaw, kële kee toog si kër gi kan la? Mu ne kee day ku ñuy wax Abdullahi la, ku ñuy wax Muhammad bun Abdullah. Mu ne xale bee? Mu ne ko waaw, mooy Muhammad bun Abdullahi la tudd. Làbbe bi ne wallaahi kee ab yonent la. Kee ab yonent la. Abubakar ne ko waaw, noo ko xamee? Yonent bi 20 ans la am de, Abubakar am 18 ans. Abubakar fi xaritam commencé wu Rasulullahi laa lay wax. Abubakar ne ko waaw, noo ko xamee? Mu ne gis nga déem gee, kenn ka fa mujj toog mooy yonent Yàlla Iisaa. Moo fa mujj toog, ginnaaw bi keneen toogaatu fa ku lu moom mee. Moo tax ma xam ne kee mooy yonent bi aaxiru samaan, kee la, xale bee lay doon. Loolu tàbbi si xolu Abubakar. Tàgguwut ak yonent bi, ñuy tukki mbaa ñàkk a tukki. Toujours ñooy ànd. Ba ni yónnee yonent bi 40 ans. Yonent bi am 40 ans, Abubakar am 38 ans. Noonu lañ demee ñoom ñaar. Kon mbëggeelam dafa yàgg ci moom.
Moo tax Yàlla ne fàttalikul saani isnayni, ñaareel ka ñaar ak ñaar ña, nga Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Iz huma, ba nga xam ñoom ñaar, fil xaari, jóge ci xunti ma, ci jabalu Suur. Yaqul ma Abubakar li saahibi, ñeel ànd Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yaqul ma li saahibi ànd mooy Abubakar, ba nga xamee ne gis nañ yéefar di leen topp. Abubakar ne bu xooloon tànkam dinañu seen, bu xooloon tànkam suufam rek gis ñu, waaye gis ñu ci biir xunti mi. Mu ne ko laa tahzan, bul jàq Abubakar, inna Laaha, naka Yàlla, ma'anaa, ànd ak ñun. Abubakar ne mittu fa ana rajulun wahidun, man Abubakar su ma dee kenn laa, wàññiwul dara. Wa iza mitta anta halakatil ummatu wa diin. Yow Muhammad, boo dee xeet wi yàqu, diine ji yàqu. Man su ma naa dee man duma wàññi dara, waaye boo dee lépp yàqu. Yàlla ne ko laa tahzan, bul jàq, inna Allaha ma'ana. Yàlla ànd naa ñun si dimbali ñu de. Yàlla dinañu dimbali Abubakar. Fa anzala, wàcce na Allahu Yàlla, sakinatahu, dalam nga, alayhi, ci Abubakar. Waaw, Abubakar ndeysaan, bu duggee xuntuma jabalu Suur, Abubakar daal di wër mboolem luy pax, Abubakar sakk ko, sakk ji lépp, sakk ay xeer. Ndeke fi ñu toog, am na benn pax bu fi nekk, Abubakar gis ko woon. Abubakar ni toog, Yonent bi jël boppam teg ci pooju Abubakar, ñuy dallu ci biir xunt bi. Abubakar gisu ko, dégg luy riir, xamoo lan la, mu jël tànkam teg ci. Waa ji dañ, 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 dañ. Mu ne xaw ma loo doon de, waaye du ma teg si sama tànk ngay lor Rasulullah. Xaw ma loo doon nag. Mu dañ, dañ, mu tëgg. Mu ne ko cappit mat. Abubakar di dugul de. Bëggut a déranger Yonent bi. Mu dagar jaa ngi yéeg. Mu du ko téye, mu du ko téye. Mu di ñaq wi ak kii dal si kaw Yonent bi. Yonent bi ne xefeet, ne nga Abubakar lan la? Mu ko dafa mel ni day am na lu ma laal fii. Mu ko lan la? Teggi si tànk. Mu teggi jaan ji ne mu xeet génn. Mu ko yow yaa loo jotee ki ba di ko lor? Mu ne ko jublu ma ci lor ko de. Mu ne ko loo tax? Mu ne dama fee jaaroon di seet sama benn mbokk. Ñu ne ma xunti wii, Yonent bi ñu mujj jamono fi lay ñëw. Ma ne ko naa toog xaar ko fi. Moo war a ma toog fi de di la xaar. Tax lañ ma ko wax ne fii lay jaar. Ma ne ko naa toog xaar ko fi ba mu ñëw ma siyaare ko. Moo tax ma dugg ci biir. Bi nga xamee ne ñëw nga nag, may génn, ndeke moom kii na moom, sës na moom. Waaye jublu woon si man, dama bëgg ne génn. Yonent bi jël kaala bu tedd gi ndeysaan. Raay ko, raay ko, mu daal di wàcc. Mu wàcc, jaan ji wàcc fa saasi, dangar ji. Mu jël kaala gi jox ko Abubakar. Nag foo ko yëgee metti rek, raayal, boo raayee rek mu dem. Mu wàcc.
والأنبياء وكل خلق في الورى، ورسل والأملاك تحت لواك ينشرون. لك معجزات أعجزت كل الورى، وفضائل جلت فلم يكاد تتأثر بزمي لك مولنا ونبو ولبني أتاك صلى الله عليه وسلم.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mooy waay de.
Tabaarkalla, tabaarkalla, jërëjëf.
Mooy waay.
Tabaarkalla may waay. Tabaarkalla may waay. Loolu la ko jaan ji wax, ne ko loolu la waa jublu mu si woon de. Kon kooku mooy Abubakar. Yàlla fa anzala, wàcce na, sakinatahu, dalam nga, alayhi, ci moom yonent bi ak Abubakar. Waaye dahu dëgëral na yonent bi, bi junuudin, soldaar yoo xam ne lam tarawhaa, gisuñu ko, yu leen di garde. Wa ja'ala, def na, kalimata llaziina, baati gaa yi kafaru, weddi nañu, suflaa, muy way suufe, wa kalimatullaahi, baati Yàlla, hiya ulyaa, bu aji kawe. Wallaahu, Yàlla, aziizun, aji noot la ci nguuram, hakiimun, aji xereñ jëfam. Yàlla infiruu, bëbb leen, xifaalan, ngeen way sawar, wa siqaalan, wala ngeen way diis. Moo xam ngeen sawar wala ngeen ñàkk sawar, ngeen am kattan wala ñàkk kattan, ngeen am wala ngeen ñàkk.
Wa jaahidu, na ngeen jihaad, bi amwaalikum, ak seeni alal, wa ak seen bakkan, fi sabilillah, ci yoon Yàlla. Saalikum, loolu seen, xayru, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, nekk ngeen, ta'lamuun, di xam loolu, def leen ko. Law kaanu, nekk na lii la ñu wooye aradan di mu'addadan di matériel, xariiban di lu jege, wala sama tukki xaasir aji digg doomu, la tabaxu ko dañu topp. Walakin waaye baax mu dot sori na ala siqatun distance ba. Wa sa yaxlifuuna dañuy giñ bi la ci Yàlla bu ngeen dellusee. Law istata'naa loolu attan nañ génn, la xarajnaa dinañ génn maakum ànd ak yéen yooli ko. Nee na ngeen alal seen bopp ci ngiñ loolee, wallaahu Yàlla ya'lamu xam na innahum naka la kaasibuun way fen nañ li ñuy wax dëgg de. Afa baal na laahu Yàlla anka wala sa li ma ci lan asinta nga digal lahum ñeel leen hatta yatabayyana ba bir la laka ñeel la allaziina nga sadaqu dëggal nañ seen ngan wa ta'lama nga xàmmee kaasibiin ñu waxu dëgg. Laa yasta'zinuka du sàkkoo yëglu allaziina gaa yi xam ne yu'minuuna dañu gëm billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxir mujj ba an yujaahidu ñu ñàkk jihaati bi amwaalihim ci seen alal wa ak seen bakkan wallaahu Yàlla aliimun aji xam ne bil muttaqiin ñi ragal Yàlla. Innamaa yasta'zinuka yëgal ñu sàkk yëglu kay, ñu sàkk diisoo bañ a xare. Allaziina mooy gaa yi xam ne laa yu'minuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxira gëmuñu mujj ba. Wartaaba sikk sàkk na xuluubuhum seen xol yi diine fahum ñoom yataraddaduuna ñu ngi sikk sàkk fi raybihim seen sikk sàkk rek yataraddaduuna di déng déng mel ni ku gërëm. Yàlla law araadu doonte namoon nañu alxuruuj génn ànd yow la aadu dañ dellu lahum ñu uddatan ak dellu. La aadu dañ dellu lahum daanañu préparé lahum ñu uddatan ay préparé. Ndax bu ñu bëggee nañ dem xare, kon dinañ wut ay yóbbal, wut ngànnaay, waaye wutuñu ci dara. Xam nga kon bëgguñoo dem. Walakin waaye kariha sib na laahu Yàlla inbi'aasahum seenu génn, fa sabbatahum mu tayaloo leen, wa qiila waxeef leen uq'udu toog leen ma'a qaa'idiina way toog ñi, mooy ñi feebar ak jigéen ñi ak ndaw ñi. Law xarajoo doonte génn nañu sax ñoom naafeq yi fiikum seen biir maa zaadukum du ngeen dolli illaa xabaalan dara yàq rek. Wala awda'u dinañ tëral xilaalakum seen gaawaay. Yabxuuna ko ñu sàkku fitnatan nattu. Wa fiikum am na si biir seen biir ñoo xam ne sammaa'uuna ay agent secret lahum ñeel leen. Am na seen biir ñoo xam ne ay agent secret lañ. Moo tax mbooloo moo gis agent secret yaa ngi ci biir, muy kër sëriñ seeg, muy mbooloo yépp, am na si biir ñoo xam ne ay agent secret nga yaakaar ne fi lañ nekk, fekk loolu seen liggéey. Wallaahu Yàlla aliimun aji xam ne bi zaalimiina way tooñ ñi. Lax taxaw sàkku nañu si yow fitnatan nattu min xablu njëkk ngay ñëw Madina. Wa xallabu wëlbati laka ñeel la umuura mbir ya, ndax ñu ngi lay jéem a fexe ak nu yàq si diine. Xataa jaa ba di xaq dëgg wa zahara mu not amrullaahi mbiru Yàlla ci diine, wa hum kaarihuuna ñu way bañ ko. Wa minhum am na si ñoom man ñoo xam ne yaqul dina wax, is digal ma lii ñeel ma ma toog, wala tuftinii yow te bul ma nattu. Mooy Jandala Ibnu Xays. Waaw, Jandala Ibnu Xays dafa doon ko xam mënut muñ jigéen, mënul muñ jigéen, mënut muñ jigéen. Ndax nee na bu ma saa gis, nee na ndax dama ragal jigéen yi, jigéen Bani Asfar di jigéen ñu rafet, te su ma leen gisee dootuma mën a téye sama bopp, dootuma mën a téye sama bopp. Waaw, kon digal ma mun ma toog. Yaa waatu te bul ma nattu. Yàlla alaa dama ne fii na si nattu koy saqatoo la yorot de. Waaye ni jahanama jahannama la mooy aji peeg la bil kaafiriina weddi ñi. In tusibka ndem jot na la hasanatun xéewal, hasanatun ndimbal, tasu'hum mu naqari leen. Wa in tusibka ndem jot na la musibatu nattu, yaqulu ñu wax xad axaznaa jàpp nañu amranaa sunu mbir, bàyyil rek, sunu mbir ko jàpp daa xamul rek. Min qablu si njëkk, waaye te wala ñu ngi dëdd, woo ñu farihuuna ñu ngi bég, naan bàyyi rek sunu mbir ko jàpp. Su dàq ko jàpp de. Qul waxal lan yusiibanaa nit mu ñuy jot illaa maa kataba ndax daal dogal laahu Yàlla lanaa ñeel ñu, wa huwa Yàlla mawlaanaa waji méngoo sunu, wa alaa llaahi war na si Yàlla falyatawakkal loolu sukkandiku almu'minuuna way gëm ñi. Qul waxal hal tarabbasuuna ndax dañu muñandiku binaa ihdaa husnayni benn si ñaari way njëkk yi. Wa nahnu ñun natarabbasu dañu muñandiku bikum ci yéen Anu si ba wajal leen laahu Yàlla bi xansaa bi mbugal ma indi tukkee fi moom aw bi ay dinaa oo tukkee suñu loxo. Fa tarabbasu, kon mu ñu ni ko leen inna naka ñu maa ko ànd ak yéen mu tarabbasu di mu ñu ndiku seen mujjee mbir.